Mbokki Ndakaaru, mbokki Sénégal, àdduna wërngal, daw leen gaaw seeti waa Medina Baye Service, di seen boutique bu leen indil lépp lu jëm ci wàllu colkaay bu yi, rawatina muy taaru pay bi. Medina Baye Service andil na leen kon. Dawal gaaw seeti waa Medina Baye Service, di nga fa fekk kii di Aliou Seck Baye, mu dal di lay jaay ci prix bu xéewale. Am nañu ay original koppati awsa, am nañu koppati Barham Diop, ba si koppati marocain am nañ ko. Am nañu ay dàllu pay bi ak façon boo ci bëgg rek, demal nga seeti waa Medina Baye Service. Am nañu tamit ay kurus, kurusu baaxlin, am nañu kurus yusru, ba ci kuku asli ak kurus boo mun a bëgg rek, waa Medina Baye Service am nañu ko. Am nañu ay jàllaabe, ba ci jàllaabe xale, ay semisu alaaji yu ànd ak tibooy, am na yu xale, am na yu mag. Am nañu ay robu jigéen yu ànd ak kaala, ba ci robu xale, kaala armas am nañu ko, couleur boo ci muntu bëgg, 2 mètres sur 1 mètre am na fa. Bu dee manto saoudien nga soxla, am nañu ko. Waa Medina Baye Service daal bàyyiwuñu dara. Yow mi bëgg dem seeti leen nag, déglul ma wax la adresse. Ñoo ngi nekk fële ca Medina, marché Tilène, ci centre commercial bi, wala nga woo leen ci numéro yi di 77 993 18 48, wala 76 694 61 66, wala 70 894 70 71, wala nga woo leen ci 77 334 51 51. Medina Baye Service jaay la ba pare livré lu ko foo mun a nekk ci Sénégal, boole kook ay prix yu xéwale. Kon daw leen gaaw seeti waa Medina Baye Service, rawatina nag ci wàccaayu Tabaski bi.
Taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp di wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama, wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama, ñu wax jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama, jërëjëf Cheikh Baye Owal Al Khalifa, yàlla na fi yàgg te wér. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm xalifa bi Cheikh Baye Owal mi nga xam ne tey lii bu mu ne am moom moo ñu dooleel. Waaw, di wax ne lii soo gisee at bu ne Yàlla may ñu ci yokkute, dañu koo ñaanaloon, duur suñu ngóora, duur suñu doole, duur suñu alal, ndax loolu yëpp xameewuñu ko. Waaw, waaye nag boo àndeek nit ku baax, lu baax daf lay yomb, te mooy xalifa bi ñu àndal, te lu baax rek lañu ñaanal. Moo tax saa su ne rek Yàlla dafay def yokkute ci mbir yi. Xalif ba toogee ak léegi, bi mooy ñetteeli at bi. Waaw, bii mooy ñetteeli at bi, te gis nañ boobu ba léegi Yàlla ñu ci defal sutura. Waaw, at bi daal ñi ngi fàttaliku ne amoon nañ ñaari nag, ñu ngi si àndoon ak Baye Wilane Dakar, boobu sax moom moo ñu gunge woon ñu dem wuti ko. Premier at bi ci topp ñi ngi am ñetti nag tamit, ñu ngi si àndoon ak ñoom Baye Wilane Dakar ak ñoom Baye Kiné yooyu. Waaw, Yàlla nag dimbale ñu ren mu may ñu juróom, ñu koy sante xalifa bi bu baax a baax a baax. Waaw,
juróomi nag ak benn xar.
Ak benn xar. Waaw, mu nekk juróomi nag ak benn xar. Waaw, leneen lu lu sut amuñ leneen lu la gën a kawe. Waaw, nañ daal nga ñaanal ñu Yàlla bés ñëw ñuy wàcce ay camion. Waaw, lii yëpp dañ ko def ndek santee la ko rek. Waaw, lii yëpp dañ koy def pour santee la ko. Xamuñu, mënuñu, yow xam nga ne ñun ñoo gën a ñàkk janaxu jàkk, waaye dañuy dajale rek. Waaw, nga ñaan ñu nag bés Yàlla ñu am. Waaw, ñu am te it Yàlla boole ñoo xamante ne boole ñoo àddina, soo ñu joxee àddina rek ñu andil la leen ñoom ñëpp. Waaw, xataa Macky Sall sax boo ñu ko joxoon ñu andil la Macky Sall. Waaw, kon ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di xeeb jëf ji nag sëriñ bi ñu ngi koy xeeb bu baax. Waaw, ñu ngi koy xeeb bu baax. Waaw, xar bi maa la ko joxoon xaru tabaski, wax moo ko pour nga dañ la ko jox xaru tabaski sax, xaru tabaski. Waaw, ñu ngi koy xeeb tamit bu baax a baax. Leen jërëjëf, Baye Wilane jërëjëf, Baye Wilane jërëjëf, Baye Wilane jërëjëf, Baye Wilane jërëjëf, Cheikh Awal jërëjëf, Cheikh Awal jërëjëf, Cheikh Awal jërëjëf, Cheikh Awal jërëjëf, jërëjëf.
Yi nga xam ne jëf ngeen ko, muy nag yi nga xam ne juróomi nag ak xar mi nga xam ne wax na la xaru tabaski la, ngeen defal ñu ko, dimbali ñu ko ci teraanga ji nga xam ne Cheikh Abdou Barhama moo ko tracé, teraangal ay sëriñam. Mu doon bés yoo xam ne bés yu mu fonk, ku xam sëriñ bi xam ne ku fonk bés bi la. Lépp lu mu amoon ci kaw suuf ci la koy dugal. Lay xew suba moom suba lay xew, waaye lu mu am ca bés booba dana ko ci def. Kon bu Yàlla dogalee yéen it Yàlla màngaleen, ah, ngeen def lu mel nii, ñu ngi koy naw bu baax, ndax bëgg nañ lépp lu Cheikh Abdou Barhama samp ñu suuxat ko. Kon képp ku ñu dimbale ci loolu rek, nañ la teg fu ñu tegul kenn. Kontaan naa bu baax. Abdou Aziz, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ndokkeel bu baax ci sa xaal ak sa maqaama ak sa dogu ak sa dëggu, sa mbëggeel ci Cheikh Abdou Barhama. Lii lépp comme ni nga ko waxee, xam naa ne xamoo dara, waaye ñàkkoo dara nag.
Ndax boo xamee Yàlla looy ñàkk? Ko xam Yàlla ñàkkoo dara. Ko xam àdduna lu ci biiram to xamoo Yàlla xamoo dara. Keroog bis boo fi bay ko nga xam ne xamoo dara. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di wax ne bég naa, kontaan naa. Xadija ak ci na gërëm naa ko. Yàlla na Cheikh Abdou Barhama gërëm, te amul sikk ne gërëm na ko. Te bu gërëmee Baye gërëm na, su Baye gërëmee Cheikh Tidiane gërëm na, bu Cheikh Tidiane gërëmee Yonent bi gërëm na, bu gërëmee Yàlla gërëm na. Kon alhamdulilah la ñuy wax rek, di la wax ne la ñu ngi lay dëxal may yu kawe kawe incha allahu taala. Li nga ji yàlla na sax, yàlla na meññ, yàlla na barke, yàlla na ko góob, yàlla na ko jëriñoo, yow ak képp ku la ko yéene ci barke Baay yaara bi, barke Cheikh Abdou Barhama. Kontaan naa lool, bég naa bu baax a baax.